Jërë ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi nga xam ni yéen a safoo lii di OTV, rawatina seen émission bi nga xam ni moom moo di Vivons la CAN. Heure bu Sénégal di jouer nag, dañ leen tàmmal di wàcc si tali bi di leen defal jàngatu askan wi. Moo tax tey nu wàcc si ñëw fii nii nga xam ni moom moo di buntu université, xool étudiants yi, xool aussi naka na ni préparé match bi nga xam ni moo di demi-finale bi contre li nga xam ni moom moo di Burkina Faso. Papa, sama caméraman, su baaxee dag may topp, ma daal di xool gars yi ban jàngat nañ mën def si li nga xam moo di demi-finale bi ak naka nañ koy waajee. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay ziar.
Tur bi naka la?
Modou Sarr la.
Modou, Sénégal war jouer li nga xam moo di Burkina Faso demi-finale, ban jàng nga si mën a def?
Ah, match bi ñoo ngi ñaan Sénégal gagné de. Waaw, 3-0 kay laa bëgg ñu door ko.
3-0 nga bëgg mu door?
Waaw, te day am sax.
Kan ak kan nga jàpp ne mooy dugal?
Waaw, Sadio Mané dina dugal, Sadio Mané laa bëgg mu dugal. Ah, Ismaïla Sarr, Cheikh Kouyaté. Waaw.
Yow daal jàngat nga mën a def si match bi.
Waaw, man kay loolu laa def, di ñaan Yàlla ñu gagné nag.
Mohamed Ndiaye, yaa ngi préparé demi-finale bi de.
Waaw, gis nga, supporter suñu dëkk rek Sénégal, parce que moom rek lañ am te ñun dañu bëgg sport. Di ñaan Yàlla coupe bi ñëw incha Allah, waxuñ sax demi-finale. Donc ñaan Yàlla, daaw dem nañ ci bi passé, dem nañ demi-finale, Yàlla joxuñu, dem nañ finale, Yàlla joxuñu ko. Donc di ñaan Yàlla bii di ñëw mu gën a neex, mu nekk suñu année incha Allah. Donc avant ñuy judd ba léegi ñu ngi daw ci coupe bi, donc peut-être Yàlla jox ñu ko ren te am nañ ci yaakaar incha Allah.
Yaakaar Sénégal ak Burkina Faso si demi-finale bi, ban jàng nga si mën a def?
Waaw, jàngat bi ñu ci mën a def mooy genre Sénégalais yi, boo xoolee équipe bi mu ngi monter en puissance. Boo xoolee début compétition bi, amoon nañ ay difficultés pour mën produire sax jeu, waxuma la aussi marquer des buts. Donc bu ñu demee ba commencer di marquer des buts, aussi di produire di beau jeu, donc xel day dal. Boo xoolee équipe bi lu muy gën di def, Aliou Cissé mu ngi trouver ban yan joueur ak yan joueur ñoo mën a ànd. Donc day dalal xelu Sénégalais yi aussi, ñu am ci sentiment de satisfaction boo xam ne dinañu dalal, dina dalal suñu xel, ñu yaakaar ne coupe bi dina war a mën a ñëw. Aussi buñ jàppee Burkina war nañ ko mën a gagner, parce que jàpp Burkina du ma joxe, du ma def benn pronostic, mais incha Allah daal ñooy gagner. Waaw, ok, merci beaucoup.
Match bi moom, lu ma si gis, sama jàngat mooy comme match bi passé rek. Waaw, nañ defaat maanaam bu ko raw quoi, làbbali fas quoi. Waaw, defaat voilà, ñëw dugalaat seen bopp, def lu ko raw. Burkina nag moom, tactiquement dañoo pare quoi, physiquement dañoo pare, mais côté jeu moom non, ñun moom côté jeu moom xooluñu leen sax côté boobu noonu. Waaw, côté jeu moom ñoo leen si mën, mais tactiquement ak physiquement moom ñoom dañoo pare. Waaw, xanaa di ñaan Aliou Cissé rek mu lu mu defoon keroog rek mu defaat ko, doolewaat ko incha Allah.
Jàpp ni match bi ñaata la war mën jeexee?
Waaw, match bi du yomb de toute façon moom. Non, gëm naa ne moom du yomb quoi, mais ay bii daal dina dugg moom. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ku ne mën nga dugal de. Waaw, ñoom ñaar ñëpp parce que.
Si côté Sénégal, kan nga jàpp ni dina dugal?
Si côté Sénégal, Sadio war na mën a dugal, Diédhiou war na mën a, attaque bi daal ñoom ñëpp war nañ mën a dugal quoi, ba si défense bi sax war nañ mën a dugal.
Waaw, Sénégal moom, ñun moom instant yi am nañ confiance pour match bi. Yaakaar nañ ne dañuy gagné te incha Allah loolu noonu day am quoi, parce que suñ góor yi, suñ joueurs yi taxaw nañ physiquement, tactiquement, mooy loolu noonu. Te kaw gi won nañ ñu keroog lu leer, efficace nañ quoi, dañuy dugal suñuy biir. Keroog won nañ ñu daal loo xam ne dal na suñu xel. Suñu ginnaaw gi tamit tiitu ma fa, sama défense bi tamit mooy loolu noonu, dañuy fubal mooy ko xam nga rek ñoom kii ñu fa nekk mooy loolu noonu. Gars yi gëm naa ne ñoom seen attaque bi mënuñ ñoo sonal, ay ñoom Mohamed Salah yooyu. Suñ fubalee teg ko si yoon comme nuñ ñu defoon keroog moom, Yàlla mun nañoo may ndam incha Allah.
Ndax Sénégal moom lañ am, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Ñu ngi ñaan Yàlla tamit Yàlla may ñu ndam ci kaw Burkina, ñu dem jël coupe bi incha Allahu rabi. Saa ñun ñëpp loolu lañ ñaan, ndax ay sénégalais lañ ñun ñëpp, waaw. Match bi, waaw, match bi moom dina métti moom, parce que demi finale ñaa ku nekk da ngay andi li nga moom. Waaw, dina métti trop.
Nga jàpp ni ñaata la war man jeexee?
Match bi, ah, Yàlla moo xam nag, mais gëm naa ne ñun dinañ ko andi incha Allah Sénégal.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Tur bi naka la?
Assane Ndiaye.
Assane Ndiaye, Sénégal war a jóge li nga xamante ni Burkina Faso demi-finale, ban jàngat nga si mën a def?
Ah, jàngal bi ma si mën a def mooy équipe type bi mi ngi fi. Ñun dóor rek, gagné rek, indi coupe bi incha Allah.
Dina yomb.
Waaw, dina yomb parce que am nañ joueur yu baax. Ismaïla Sarr mi ngi en forme, ba mu ñëwee tamit prouvé na ko tamit. Kon xam na ni match yi nii yëpp di ñëw suñu match la, te coupe bi incha Allah day ñëw Sénégal.
Incha Allah. Nga jàpp ni match ñaata la war mën jeexee?
Ah, war na mën a jeexee comme que ñoo ngi commencé 1, 2 jëm 3. Ah, mën na mu jeexee 4 ah.
Naka lay dugal?
Ah, Sadio war na mën a dugal, jox doom ndeyam mu dugal. Gana, ah, kii ni lu mu teeti, Bamba Dieng war na mën a dugal. Ismaïla Sarr war nañ mën a dolli la.
Daal noonu nga gisee match bi. Aca, maa ngi lay jaajëfal, merci. Voilà mbokku téléspectateurs yi, ginnaaw bi ñu la wàccale fi nga xam ne moo di buntu université, dégg ngeen ñenn si étudiants yi lu ñu jot a wax ak pronostic yi nga xam ne da loolu noonu ko daal def ci diggante match bi dox diggante Sénégal ak li nga xam moo di Burkina Faso, yemoo li nga xam ne moom moo di demi-finale yi. Kon nag nu wax noonu, ñun ñëpp amee ñaan Yàlla, Yàlla may nu ndam. Jaajëfal papa mi nga xam ne moo nekkoon si caméra bi, den jox dig daje Prochainement inchallah. Merci beaucoup, jaajëf à tous.